Ci ne 31 ci weeru mars atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bismillah ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fés, daan wax ci jàngoroy Ebola gay lëmbee ca Guinée Conakry. Jàngoro jooje nag, Sénégal jël ay matuwaay ngir bum fi yegsi. Ñuy wax nag ne amul benn cas boo xamante ne gisagum nañ ko fii ci Sénégal, waaye nag am na ay mandarga yoo xamante ne ku ko gis ku ne jëm na ci yaram bu tàng, jëm na ci nàcc ak yeneen i mandarga yoo xamante ni ku gis ku ne war ngaa daw seet yi docteur. Waaye tamit nañu sàmm bu baax li nga xamante ni moom mooy wàllu cet gi, ndax bokk na ci li ñuy muccal ci jàngoro ji. Buñ ci desee itam, daañu wax ci matuwaay bi nga xamante ne Sénégal jël na ko ngir tëj ay frontière am. Loolee nag, mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram si àdduna bi indi ci ay leeral. Nee na nag Sénégal warutoon a gaawtu di tëj ay frontière am, ndax am na xaatim goo xamante ne def na ko ci wàllu wér-gu-yaram. Kon waroon na seet mbootaay googe di OMS ba noppi laata muy jël matuwaay boobee. Tey ji nag, lu ëpp ci xibaar it ñu ngi ko jagleel défilé 4 avril bi Sénégal di waajal ca allée de Centenaire, gënoon nañ ko xam ci boulevard du Général de Gaulle. Foofee nag, ña fa nekkoon di jaay di ay ambulant, jëlee nañ leen fa, waaye nee nañu nag bu fête bi weesoo daañu dellusiwaat ci barab boobee. Barab boobee nag, ñuy wax ne ba tey tey jii gis nañ ni xar kanam bi soppeeku na, ñu bari nag rafetlu nañu ko, waaye ñi nga xamante ne ñoo fay yëngu ci wàllu commerce ne nañ dina leen indil ay gàllankoor bu baax, ndax daal la ñu doon gañe kon dana am lu ci wàññeeku. Bu loolu weesoo itam, daañu wax ci xibaaru biti réew yi. Ñaari Corée yi di Corée du Nord ak Corée du Sud, ba nëgë ni ñi ngi wéy di jàmmarloo. Ñi ngi doon amal sax ay tiiru sox ca géej ga ñu naan mer Jaune. Ñoom nag dañoo yàgg daal féewaloo. Li ko waral nag bokk na ci ay îles yoo xamante ni ku ci ne ci ñaari Corée yooyu nee nga yaay borom. Buñ ci toftalee xibaaru tàggat yaram yi ak li yéeni kay xëyndoo, xibaar yi day daal di yembu ba ngeen taaxirloo tuuti, ñu faram fàcceel leen ko. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu di ko doore ak tënkub xibaar bi di SAMES, syndicat bi ëmb ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram fii ci Sénégal. Ñoom nag seen yoxo yooyee ñu bankoon ci seen liggéey, mujj nañu koo teg ci suuf ndax jàngoroy Ebola ji. Nee nañ nag dañuy fas yéene lëkkaloo ngir nag jàngoro ji bi mu dugg ci Sénégal, ba tax na nag grève boobee ñu tegandi gum ko. Ñuy wax sax ne seen diggante ak nguur gi ñi ngi wëyal daal ay waxtaan ngir seet nu ñuy fexe ba jàmm delsi ci seen diggante. Ñu des ci jàngoroy Ebola. Lii nag ay mandarga la, mooy képp koo xamante ni sa yaram dafa tàng, ngay sëqat wala bokk sax ngay nàcc deret ak yeneen i mandarga yi nag, ku ko gis daal na nga daw xool yi docteur, ndax jàngoroy Ebola yi mandarga bokk na ci nu ñu koy xàmmee. Ñu teewlu jëruñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram ci micro Daouda Sow.
Feebar bi nag dañu ko oowee ci tubaab fièvre hémorragique, maanaam mooy feebar boo xam ne sa yaram day tàng, nga am nag deret buy génn fu ne. Loolu nag ànd ak yaram buy metti, ànd ak yenn saa yi ngay woccu ak yooyu. Waaye li ci gën a fës mooy deret biy génn, muy ci bakken, muy ci gémmiñ, muy sëxët nga mu génn itam ci say sëxët, ci say saw, lu ne. Kooku moom nga wocc ko itam. Loolu nag mooy signes yi nga xam ne nit ñi war nañ ko xam. Moom nag nañ wax waa système de santé yépp pour ñu xàmme malade boo xam ne xëy na am na loolu.
Bu weesoo mandarga yooyee, nañu taxaw bu baax ci wàllu cet gi ak lépp loo xamante ne daal dëppoo na lu ñu santaane ngir gën a moytu jàngoro ya Ebola. Ñu teewlu directeur bi ñu dénk wàllu fegu gi fii ci Sénégal, docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, ci micro Daouda Sow ba tey.
Mala yu nekk ci àll bi, ñoom lay faral di dal, lu mel ni ay golo, ay signal, lu mel ni ay yenn nagu àll yi. Donc ci yooyu lay jóge. Mun na wàll nit. Nit ki su ko wàllee nag, booba nekkatul feebaru mala, dafa nekk feebaru nit. Nit jóge ci nit dem ci nit. Nit ñi nga xam ne aussi ñoo ànd ak ku mel noonu, war nañu fexe ba ñoom cet bi ñu jiital ko. Nit kooku yaa xam ne li mu wàcc wala lépp li nga xam ne lu jóge ci moom, dañ ko war a moytu, def ci eau de javel, def ci grésil, raxasu toujours. Nit kooku soo nekkee ak moom, lépp fu mu laal ci yow wala foo laal ci moom, da nga koy raxas ba mu set wecc ak saabu wala eau de javel. Loolu rek doy na. Ak aussi moytu lekk yi, lépp bi nga xam ne li jóge ci moom su dee mun na laal lekk, loolu tamit lekk boobu dañ koy éliminer. Lépp bépp lekk bi nga xam ne yaa ngi koy togg tamit, na Ñor nga xam ne yàpp wala leneen. Donc ci nit ki aussi, su dee da nga ko dimbale, raxas ko wala leneen, cet boobu aussi nit ñi ànd ci lu mel noonu, maanaam ci cet, ci mesure générale mooy saabu, raxasu, eau de javel, loolu la ñu wax, ak aussi ci lekk bi ak ci naan bi, loolu mooy cet. Su loolu passé nag, am na li nga xam ne aussi il faut ñu wax ci. Yenn saa yi, Yàlla tere, nit ki feebar bu mel noonu mun na ko dal mu génn àdduna. Génne àdduna tamit, nit ñi dañ ko war a moytu, dinañu ànd ak ñi ko mën, ñu mun leen a jàppale, ñu mel ni service d'hygiène wala agent de santé yi. Ñuy defar néew aussi war nañu def attention, di raxasu bu baax, di jël ay gants, di jëfandikoo eau de Javel ak lu mel ni xeet yooyu daal.
Leeral yooyu tukkee ci directeur gi ñu dénk wàllu fegu gi fii ci Sénégal. Jàngoro Ebola nag ñu doon lam-laame ni yegg si na Sénégal, jëwriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram weddi na ko ba mu set wecc. Nee na amul benn cas boo xamante ni gis nañu ko, nañu moytu wax yooye. Leeral rek Daouda Sow.
À ce stade actuel de l'épidémie qui sévit en Guinée,
Jàngoro ji fi mu toll nii ci Guinée, kuréel gi nga xam ne moom moo sàlloo wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi diglewul kenn ngay tëj say bunt wala ngay tëj say palanteer ngir gàllankoor dem beeg dikku nit ñi ak seen liggéey. Moonte nag réew mu nekk am nga sañ-sañ ak wareefu aar sa dëkk, aar ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo fay yeewoo. Teg si Sénégal dafa xaatim charte bi nga xam ne moom moo tënk wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi, te loolu nag boo xësee ba xaatim ko, dafa am ay yoon yoo xam ne par force da nga fa war a jaar.
Jusqu'à quand? Et qu'est-ce qu'on laisse passer, qu'est-ce qu'on laisse pas passer? Il faudrait que le gouvernement du Sénégal
Léegi nag laaj yi am na yu ci taxaw tey, defe naa ne jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor wàllu wér-gu-yaram ci Sénégal laaj na ko frontières yi ba kañ lañu koy tëj. Kon nag mu mel ne jot na Sénégal waxtaan ak ñunu ci wàll woowu.
Libérer la frontière.
Kon soxna sosé di Alimata Jeanne Nama Diarra, di soxna si toogal mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram fii ci Sénégal, doon àddu nag ci matuwaay bi nga xamante ni Sénégal jël na ko di tëj ay frontière am diggam ak Guinée. Nee na nag lu ni mel Sénégal dafa waroon a laaj waa OMS ba noppi, ndax am na ay xaatim yoo xamante ni def na ko ci wàllug wér-gu-yaram. Waxoon nañ ko léegi, muy jëwriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram indi na leeral ci li ñu doon laam-laamee ne yegsi na Sénégal, muy jàngoroy Ebola. Nee na nag loolee amul, nañu moytandiku yooyee wax. Daouda Sow ci leeral la.
Fièvre Ebola bi lëmbe ca Guinée indi tiitaange ci Sénégal, waaye ba jamono yi amul benn cas bu ñu gis ci réew mi.
Feebar bi nag dafa nekk Guinée, nekkul Sénégal, amul sax ay nit ñoo xam ne xalaat nañ ne am nañ feebar bi. Kon ma bëggoon mu leer itam ne fi mu ne li ñuy def yépp ci Sénégal mooy dañoo bëgg rekk aar suñu bopp ci feebar bi, waaye feebar bi amagu fi te ñu ngi ñaan Yàlla mu bañ fee am.
Ngir xeex ak feebar bi ñuy jiital li di fagaru, am na sax ay matuwaay yu ñu jël jëm ci wàllu cet gi.
Lépp, bépp lekk bi nga xam ne yaa ngi koy togg tamit na ñor, nga xam ne yàpp wala leneen. Donc ci nit ki aussi, su dee da nga ko dimbale, raxas ko wala leneen, cet boobu aussi nit ñi ànd ci lu mel noonu, maanaam ci cet, ci mesure générale mooy saabu, raxasu, eau de javel, loolu la ñu wax, ak aussi ci lekk bi ak ci naan bi, loolu mooy cet.
Ginnaaw ba ñu tëjee frontières yi Sénégal ak yu Guinée Conakry, kilifa yi di xamle ne service ya sa bokk yëpp mettre nañ leen en alerte te it jël nañ yeneen matuwaay ca wàll wa.
Nañu renforcer surveillance bi ci aéroport ak ci port bi. Am na itam luñ ci yokk, mooy joxe ay équipement yu doy. Li ñu itam def mooy am comité boo xam ni dafay toog di jokkoo bés bu nekk. Ñun li ñu bëgg rek mooy teg yépp ba nga xam ne feebar bi du dugg biir Sénégal, wala su fi duggee du fi def loo xam ne dinañu jaaxal.
Fièvre Ebola bi am ca Guinée tax ba gouvernement bi ak ay partenaires am fas yéene taxaw fagaru. Am na sax ab numéro vert bu ñu taxawal muy 800 00 50 50 pour bépp cas bu ñu suspecté.
Daouda Sow, nguur gi fas yéene gën a fagaru ndax jàngoro Ebola ji, ci xibaar bu ñu mujjee jot mooy yokk na ci Guinée Conakry, maanaam li mukk ñi ko am tey jile toll nañ ci 133. Sénégal nag am ay matuwaay yu xarañ ak laboratoire bu Institut Pasteur. Laboratoire yi nag am nañu tey ay jumtukaay yu xarañ yu mën a tax ñu ràññee feebar boobu. Ñu wax nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bootu ci ab kuréel ngir xeex lépp loo xamante ne jëm na ci tabax bu ñu fas yéene def ci peggu géej Loolee bokk na nag ci ambassade bi ñun bëgg a tabaxal fii, muy ambassade bu Turquie. Loolu tax na ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee woon foofu kon doon amal ab ñaxtu, newoon nañ sax dañuy wàcc ci mbedd mi ngir ñaxtu. Dox boobu nag dañ leen ko aaye, waaye gannaaw bi ñoom jàpp nañu benn bis muy 12 ci weeru avril ngir gën a xeex loolee. Adia Talla, Modou Diop.
Ñii di aar littoral bi, donte doxuñu ñaxtu ajuma ji wees, wante pas-pas baa ngi fii ba tey ngir rekk aar corniche bi, rawatina xeex tabax dara ci gox gi.
Du ñu jël tefes gi daggate ko jox ko hôtel yi, daggate ko jox ko ay diplomate, wala daggate ko jox ko ay privé. Mais dañu bëgg que état bi mu gën a xoolaat affaire littoral bi. Bu ko defee ñu mën a voter loi bi. Loi bi bind nañ ko ba pare, ONG yi environnement comme UICN bind nañu ko, waa DEC jàpp ci, parlementaires yi wër Sénégal pour sensibiliser ci loi bi. Mais loi boobu ba léegi mu nga sa table secrétariat du gouvernement. Te premier ministre ci boppam moo ne woon ci sunu séminaire bi passé que loi bi dañ koy voté.
Dox ñaxtu bi donte tere woon nañ ko, ñi ngànk kuréel bi fas nañu yéene wàcc ci tali bi 12 ci weeru avril bi di ñëw. Ñuy laaj nguur gi rekk ñu nangul leen ko.
Démb dañu tere ndaxte amuñu autorisation, mais nag ñu ne nañu leen woo, baalu leen ak wax leen li tax ñu reporté ko te di ko pousse ba le 12 avril, muy date boo xamante ne ñu ngi ñaan préfet itam mu jox ñu autorisation boobu ñu mën a ñaxtu li ñuy ñaxtu.
Bi ñii di aar corniche bi di ñaxtu ngir ñaawlu rekk tabax yi ñu bëgg a taxawal ci biir corniche bi, ñi koy tabax ñoo ngi wéyal liggéey bi ci teewaayu ay takk der yu bëri.
Adia Talla, cant ngërëm ñeel na la. Ca quartier zone de captage la ñu jëm. Quartier boobee nag yooyu moom dañoo mel ni rek ab réunion la ñu fay amal bis bu set ndax lëmbe fa. Bu ko waral nag bokk na ci ab canal bu fa nekk. Canal boobee nag ay ndoxi taw ñoo fay faral di taa. Askan wa nag ñu ngi sàkk kon ci kër gi yore wàllu cet gi, waa service d'hygiène, ñu jàppale leen bu baax ngir ñu mën a tàggalikook yooyee. Nafissatou Sila, Fatima Ba.
Zone de captage di benn koñ ci Ndakaaru fees dell ki yoo mu doon problème boo xamante ne nag ña fa dëkkoon koy ñaxtu saa su nekk. Ñoom nag ñu jàpp ne li ko waral mooy canal bañ fa tabax ci njeextalu année 90 yi.
Canal bi sonal nañu, mais comme ni ma la ko waxee, buñ ko mënoon ñu couler ko. Bon, parce que vraiment il fait beaucoup de moustiques quand même, yooyu daa bari trop.
Effectivement, fii moom timis bu taxawee fii moom, soxna si, timis bu jotee fii boo doo taxaw ndax ay yoo. Franchement parler moom moo tax man fu 5 heures jotee maa ngi jéem a xool ni may def taal sama moto pour ñibbi.
Canal boobee nag li njëriñam mooy daal di dekku bépp ndoxu taw ci nawet gi, mu amal njëriñ torop ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ci Grand Yoff ak yeneen i gox yi ko wër, ndax day tax ñuy mën a moytu ay inondation. Mu doon nag jàmm ñooñee, waaye ñi yeewoo ci zone de captage ñoom gisuñu loolu, ndax ci ndox yi la yooyu di gën di bare.
Xamuñu sax ne service d'hygiène am na, parce que du fi jaar, du fi jaar hein. Waaw, daan na fi jaar, dugg ci koñ bi, circuler, mais actuellement.
Service d'hygiène ñu jéem a def benn déplacement ñëw traité, parce que bon ñun ay doomu aadama lañu, kon donc ñun sommes des Sénégalais. Bon, métti na parce que dañoo ñàkk pexe ah.
Ci ay bés yu bari ñu génn ci gox yu bari fii ci Ndakaaru fees nañu dell ki yoo. Askan wi nag di ñaan waa service d'hygiène ñu daal di xeex yooyu di principale cause sibiru.
Tali bi jógee Ngor jëm Almadi, tali bi nag gënoon nañ ko xam ci yoon boo xamante ne moom bare woon na jàmm lool, taxu ko woon a xumb lool it. Ñi fi nekkee woon moom dëkk fi dëkkin bu mucc ayib, waaye tey jile restaurant yeeg boîte de nuit yi ak hôtel yi ñi ngi fi gën di bari. Ñenn nag ci askan wi ñoom dañu gis ni lii daal dafa lëmbee seen dëkkuwaay bi ba jàmm ji nga xamante ne amoon nañ ko wala boog dal ba sax dafa mel ni lu wàññeeku. Aïssatou Paye Fall.
Quartier Ngor Almadies bu njëkkoon ñu ràññee ko ci tekk ak tey jile yëf yi soppeeku, ay bërëb yu ñuy feccee, ay hôtel ak yeneen fees fa dell.
Fii dañ fiy jaay ay sanitaire, ay porte, ay alu, contact, groupe, gazon synthétique, lépp luy dem ci bâtiment.
Fépp foo romb mi ngi fees dell ak bërëbu feccukaay ak fi ñuy jaayee.
Almadies bu njëkk nit ñi dañ fa doon bëgg di ñëw di dëkk si quoi, mais maintenant Almadies dafa nekk bërëb boo xamante ni ñi fi tabax sax dëkkatuñ fi quoi, parce que dañuy louer ay appartement, bon ay étranger di ñëw di fi dëkk quoi.
Ñenn ñi seen affaire dox bu baax, ñeneen ñi location bu tax sonal leen lool.
Nit ñi ñi ngi ñëw, ñi ngi jënd, Li tax nit ñi, man je pense que li tax nit ñi di ëpp li ñuy ubbi fi boutique, c'est parce que clientèle bi moo ëpp li ñuy jënd fii. Nit ñi bu ñu ñëwee di jënd, dañuy jënd lu bëri.
Ñi dëkkee yoonu Almadi bi, embouteillage ak bruit bu dul jeex la ñuy nemmeeku saa su ne ci seen dëkkuwaay. Ku sañu te bañ sañ a nangu.
Ca diwaanu Ziguinchor la ñu jëm ak Suntukun. Suntukun nag, buñ ko déggee, ab livre la bu ñu génnee. Téere boobu nag, ab sénégalais moo ko génnee, di ci delloo njukkal waaye itam di fàttaliku ñi loru woon ci bateau le Joola. Loole nag fesal na ko, wane itam njëriñu solos kon téere boobee. Dañuy fekk ji Ziguinchor Boubacar Diassi.
Xaatim ab téere ngir dooleel wutum jàmm ci bët sàllum réew mi, loolu mooy objectif bu njëkk bu Suntukung la martyre du Joola.
Cri de cœur la. Guerre bi dafa war a jeex, mais lu koy jeexal la nit ñi waxul. Xoolal si suñ jàkka yi rek, Joolaa bi du nangu soose bi jiite ko, soose bi du nangu pël bi jiite ko. Crise bi sax boo xoolee loolu, ça fait partie des socles. Ce qui est important mooy ñi nekk nit nite, mooy maanaam jàng xam mun a njëriñ sa réew.
Ñaareelu objectif ba Moustapha Djiba di wut bi muy bind bataaxal biile moo di fexe ba askanu Sénégal gën a bàyyi xel lii di naufrage bu bateau le Joola.
Livre bi wane na aussi góorgóorlu bu ñu war a góorgóorlu pour bu ñu fàttee mukk histoire Joola. Histoire Joola war ñu ko fàttee parce que Sénégal yëpp mun na war na mun a taxaw pour li xaw si bateau bi vraiment bu mu xawati, mais lu amoon ba bateau bi am ñi jëm koo faj.
Cérémonie dédicace téere biile ñoo ngi koy bàyyeel jaraaf bu Jululu.
Nañu bay xale yi bind. Bu ñu bindee ba pare, il faut que ñu lire seen document yi, ñu jënd ko, ñu wax suñ commentaire pour que ñu mën a changer. Livre bi wax na yëpp l'affaire du bateau, la paix, la paix, tout le monde parle.
Ñu jàpp ni kii xaatim Suntukun la martyre du Joola ab jàngalekat anglais la ca CM Kenya, mu di benn quartier bu Ziguinchor.
Ci xibaaru biti réew yi la ñuy tabbi fële ca Madagascar. Njiitu réew ma tey ji nag la jàpp ci altine ji ngir dem fële ca Bruxelles, fekkee ji nag sommet bay lëkkale kon mbootaay gi ëmb réew yi tugal yi ak Afrique. Ñu naan nag gulet, ndax kii di Madagascar yàgg na ba mu gëjee ci ndaje yu ni mel, maanaam ndaje moo xamante ne ca biti réew la, yàgg na lool ba mu ko gëjee def. Ci mbootaay nga xamante ne nag moom moo ëmb réew yi tugal yi, daanaka doon na partenaire bu am solo ci Madagascar, ndax kon lu bari ci wàllu produit yi nga xamante ne moom la ñuy soxla di ko yittewoo, moom dina yóbbu lu bari ca Madagascar. Madagascar yi dina yóbbu lu ëpp ci commerce am fële ca Union européenne. Ca Turquie moom, parti bu Recep Tayyip Erdogan moo daal di jël raw gàddu ga ca municipal yu ñu fa amaloon ci dibeer ji. 100 boo jël am na ci 45. Moom moomee sax di Erdogan nekkoon na koo xamante ne ŋàññi woon nañu ko bu baax ci dëkk ba, waaye tamit doon nañ ko jiiñ wàllu ger. Waaye tey dafa mel ni taxawaay na tax am na taxawaay bu dëgër ngir jëm ca wote yi nga xamante ne ci la ñu dëkkmal, muy faluk njiitu réew ma. Loolu ñu war ko amal ci weeru août bi ñu dëkkmal. Dañuy jeexalee ak ñaari Corée yu mësta juboo, muy Corée du Sud ak Corée du Nord. Ñi ngi doon weccoo ay tiiri sox ca géej ga ñu naan mer Jaune. Ñoom ñaari Corée yooyu nag yàgg nañoo xuloo, te li leen boole bokk na ci ay îles yoo xamante ne ku ci ne ci ñaari Corée yi nee nga yaaye borom. Tey ji nag askan wi nga xamante ne ñoom ñooy yeewoo ca benn île dañ leen a sax mujj rawale yóbbu leen ci ay souterrain. Dañuy daal di nag dellusiwaat ngir yaatale leen li nga xamante ne moom lañ leen xëyee tey jile. Jëm na ci waajaluk défilé 4 avril, boulevard du Général de Gaulle la ñu jëm. Mu nekk nag boulevard boo xamante ne yàggoon na taaru lool, waaye demoon na ba mujj bi marchand ambulant yi lëmbe fa, ba tax na askan wa fa yeewoon nag gis ni seen taaruk diwaan boobee ma ngay yàqu. Tey ji nag ñi nga xamante ne ñoom lañ fa jëlee woon nee ñu nag bu fête bi passé ñoom dañuy dellusiwaat ci foofee nga xamante ne moom mooy boulevard du Général de Gaulle. Bintalum Ndiaye, Aline Diagne.
Jëlee marchand ambulant yi ci allée bu Centenaire nekkul woon lu yomb ci volontaire municipalité yi. Li ñu ci jublu di setal Centenaire laata défilé wu 4 avril bi. Ambulant yi nag kontaanuñu benn yoon.
Vraiment moom mairie bi sonal nañu torop torop. Macky Sall moom moo woote yoonu yokkute, waaye ñun yoonu dellu gannaaw instant yi moom la réew mi dunde. Réew mi li koy doxal mooy informel, secteur informel, te Macky Sall loolu dañ koo sobeetal, bàyyi Khalifa Sall muy yàq dëkk bi.
Ñun ñëpp ñoo ko bokk, ay sénégalais lañ, xam nañ ne dañoo war a feetu.
Dama bëgga ngeen bàyyi affaire bi ñu liggéey, ambulant yi daw, parce que ma ambulant yi bu dawul, ñun étranger yi du ñu mun a kii liggéey bu baax.
Parce que man ñun ambulant yi lañ topp, bu ambulant yi doxaluñu, ñun tamit du ñu mun a doxal.
Ñàkk pexe tax ñoom ambulant yi jóge foofu ca Centenaire.
Affaire politique da cee xaw a dugg, mooy Khalifa Sall dafa ñëw duggaale ci biir affaire bi, dafa xam ne état soxla na mu ñëw duggaale ci affaire bi, wane ne day liggéey, te donc ñun xam nañ li fi ne.
Da profité rek jëlee ñu fi te teg ko fenn.
Ndam amagul ci mbir mi, ndax ambulant yi ñoom fas yéene nañu dellu si bu feet bi jeexee.
Ak défilé Abdoulaye ba fi nekk pendant 12 ans, défilé bu ñëw dañuy xajal bañ défilé pare ñu ñëw la après le 6 ñëpp ñooy ñëwaat.
Dañuy ñëwaat ci jàmm incha allah.
Centenaire féex loolu te taaru, ña fa dëkk di ñaan mu yàgg, waaye ambulant yi ñoom pareeguñu.
Défilé 4 avril, ñay xëy foofee ca Centenaire lu ci ëpp di commerçant ya wala boog boutique ya nga xamante ne ñoo fa nekk. Ñoom nag bu bis ba dañuy tëj seeni boutique. Tëj boobee nag doonul lu leen arrangé lool, ndax dinañ ci ñàkki koppar. Maymuna Njaay Jafara Ba.
Mécanicien bi bésu 4 avril xelam xalaatul mu liggéey, li muy tiit ak a ragal.
Bu ma desee une semaine pour 4 avril, presque ñun suñu liggéey day arrêté quoi. Parce que boobaa dinañ ñëw jëlee ñu fii, magasin yi tëj, duñu liggéey quoi. Presque pendant une semaine duñu liggéey, dañuy ñëw kolo kolo nii rek dem, mais duñu liggéey normal quoi.
Du mbay kànj dong, ndax ñamu làngool sax bésu 4 avril dañuy mujj tëj seeni bunt.
Gaa tëj bi ñu tëj duñu amal ñu tëj bi ñuy tëj duñu du suñu avantage, parce que manque à gagner la, parce que dañuy waroon jaay jour boobu, ñu tëj malgré suñu indépendance.
Dañuy obligé tëj parce que nit ñi dañuy bëri, va et vient yi, xam nga rek, c'est obligatoire, dañuy obligé tëj daal.
Commerçant bi moom nee na mbir yi weesu na fiñ ko sóor, ndax bésu 4 avril dañoo war a ànd ak ñiy feetu.
Ñii xamuñu 4 avril, dama ne honneur la ci ñun. Ku représenté 4 avril day représenté patrimoine.
Bi ñu demee place de l'Obélisque, ña ngay jekk-jekkal fa ñu war a def défilé ba. Liggéeykat yi ñoom di xaar bésu 4 avril weesu ñu mën a dellu ca lañ doon def.
Maymuna Njaay, jekk-jekkal googee am na ñu mu neex lool, waaye am na ñoo xamante ne dañu gis ni ab perturbation la, maanaam da leen di xatal, di leen sonal. Salimata Aw Seck, Alioune Diagne.
Défilé 4 avril di xew-xew bu Xadisatu Njaay di xaar bu baax.
Teel a dem duggi, teel a taal sunu añ teg fi, bu défilé bi jeexee ñu tàngal teg sunu ñànkatang añ. Ba ñu nekkee xale ba léegi nin koy vivre ba tey, souvenir bi dafa des ci sunu bopp, ndax dañ ko daan préparer bu guddi jotee ñuy def nu mu tuddati nuit blanche, toog ci boulevard bi di xaar.
Ñi dëkkee ci allée Centenaire, ku ci ne am gis-gis bu wute ci li ñu fay amal défilé bi. Xale bu góor bi moom li mu bëgg mooy ñu jëlee ko fa.
Déplacé da nga ko def fi nga ko doon defee quoi. Ñoom bu ñu fi jógee ab fi yëpp day salté, da ngay toog toute la soirée, le lendemain la waa mairie ñëw doog ko nettoyer.
Ci ay kàddoom, Samba Konaté xamle ni feet wi benn yoon la ci at mi, kon yoon la ñu jàpp ci.
Mënul bloquer suñu activité, parce que jour bi dañuy xam ni que ne bés bi bésu indépendance la. Indépendance mooy nit ki bés bi nga moomee sa bopp. Kon boo moomee sa bopp, da nga koy teel a da ngay teel a xam ni que ni suba da ngeen moom seen bopp, jarul ngay am activité boo xam ne war nga ko mën a déranger ñi fa war a def indépendance bi.
Lu ci mënti am, ñoo ngay yanjal bërëb bi ngir défilé bi, donte am na ñoo xam ni ñu ngi xalaat li leen bés bi di yàqal ci ay koppar.
Gannaaw bàkk bi, xibaaru tàggat yaram yi ñu deroo ko ak football. 15eelu journée bu Ligue 1 professionnel amal nañu ko. Yëgoo ak Suneor, ku ci ne am nga benn bal. NGB Olympique de Ngor, ku ci ne am nga benn bal. Casa Sports Jàmbaar, Casa Sports am benn bal, Jàmbaar am 0. AS Pikine Port, ku ci nekk ndam demul ndam dikkul, ku ci ne dugaloo but. Touré Kunda ak Duc, Touré Kunda am ñaari bal, Duc am benn bal. Ci Vedvo Dawo la ñuy wax ak mbootaay.
Nga xamante ni moom moo ëmb fédération Viet Vo Dao fii ci Sénégal, mi ngi doon lëkkaloo ak yeneen i mbootaay ngir delloo njukkal ndem si yàlla Dahaba Dabo. Ci dibeer ji lañ ko doon amal ci ab inauguration bi nga xamante ni ñi ngi ko doon def ca Kër Massar, ab salle bu ñu duppee Dahaba Dabo. Ci loolee nag, ki nga xamante ni moom mooy Mansour Fall delsi na ci lu ci mel, di fàttaliku nag maanaam jaloore ji nga xamante ni ndem si yàlla ji def na ko ci liggéeyam. Ñu teewlu Mansour Fall ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Sportivement parlant, Daxaba moo doon lu ñuy wax sport. Xam nga, bu ñu ñi di wax esprit sportif, Daxaba mooy esprit sportif koo xam ne mun na jaxasoo ñëpp. Donc da doon def viet, mais deful woon viet kese, mi ngi woon ci judo, mi ngi woon ci karaté, mi ngi woon def tir. Donc sport moo ko soxaloon, moo ko ñoroon. Du sport en tant que jongante, waaye sport en tant que qualités humaines nit ñi di wër ci sport, moom la doon wër te moom la doon dund. Moo tax bu mu fi jógee yàggul, ñu defal ko hommage, parce que dafa manqué, dafa dem ba dafa brutal ni mu demee, dafa gaaw ba nga xam ni dafa bett ñëpp daal. Ba moo tax ñoom ñu tuddee ko salle bi vraiment, ba nga xam ne jikko yu ñu daan gis ci moom, ñoom ñu mbubboo ko ne moom lañ bëgg a am ñoom. Moo tax ñu tuddee ko, njëkkante ko tuddee ko salle bi.
Ñu des ci Kër Massar di wax ba tey ci Viet Vo Dao. Bu njëkkoon nag, ñi ko xamoon ci Sénégal ba di ko sax def bariwul woon, waaye tey jii gis nañ ni tàggat yaram la boo xamante ni ñu bari ñu ngi koy wutali ngir xam soloom. Dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Dione.
Ndem si yàlla Daxaba Dramé nekkoon koo xam ne dafa doon yëngatu ci wàllum art martial. Moom sax dafa mujj faatu ci fan yi ñu génn, ba ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay poulain ñoom jamono ji doon ko delloo njukkal. Jamono ji sax mun nañu wax ne saalu centre polyvalent bu Kër Massar moom lañ ko duppee.
Dafa nekk koo xam ne nii arts martiaux fu nekk ci Sénégal dem na fa ngir mu dox, ngir mu avancer. Région yëpp dem na fa. Amul benn pratiquant koo xam yaa ngi pratiquer discipline ci xamuloo kanamam, ndax fu nekk dem na fa. Beneen bi mooy Daxaba dafa ñëw fii sama saal, ñëw fi xamante xale yi, nemm kook ñoom, foog ñoom, ba xale yëpp miin ko ci benn jour rek bu mu fi njëkk a ñëw. Donc loolu tax ma ne kat comme lii kat moom dox na suñu diggante, il faut que au moins comme génn na àdduna ñu tuddee ko salle.
Lii di Viet Vo Dao nekk art martial boo xam ne mu ngi cosaanoo ci réewum Vietnam. Seetlu gi jamono ji moom mooy ñi nga xam ne jigéen ñi dañ ciy dugg. Lu ni mel moom moo tax ba pratiquante bi moom mu ngi ñuy xam leen ngëneelu lii di arts martiaux, rawatina ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi.
Man professeur laa fii ci Kër Massar, mais aussi maa ngi pratiquer Viet Vovinam, Viet Vo Dao fii nii ci CM, ci centre polyvalent bi, mais gisuma ci dara li nga xamante ne ngaañ la ci man, parce que depuis bu ma ko commencé, activité yi ma doon def yëpp daf may permettre ma gën cee nekk à l'aise. Xam nga, jigéen bu nekkee bu tollee ci weeram, dañ koy naan na def sport, na dox, même bu fekkee ne mëntu yëkkati lu diis, wala ñu lay naan del dëbb par rapport ak mouvement yi ngay def fii ba jour bi nga xamante ne war nga mucc, y aura pas de problème.
Daanaka club yi nekk ci Ndakaar yëpp ñoom ñoo fàqoon daal di dem jàppale ki nga xam ne moom mooy maître Samba Thiam ci centre boobu nga xam ne mu ngi koy samp bees ngir daal di Viet Vo Dao ñu gën ko xamaleek askan wi yeewee foofee ca Kër Massar.
Cheikh Tidiane Dione, cant ngërëm ñeel na la. Ñu ànd yër li yéenekaay xëyandoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Romb leen gaay, romb Thiès, teere Tiwaawoon, ñu seeti Serigne Abdoul Aziz Sy Junior Al Amin. Mi ngi ci xët u njëkk Observateur. Moom mi amee kàddu njabootuk Seydi Hadji Malick Sy gi, moo amee xët u njëkk journal bi. Li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum am te ñoom amuñu ko, Junior leeralal na ko waa Observateur. Dem sax ba xamal leen na Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ko bàyyil baatin ba mu yoroon. Moom mi yore kàddu njabootuk Tidiane gi di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin nañu li ko mitti moo di bari na ci askan wi ñoo xam ne saa yu ñu xëyee ca la ñuy dox moo di lu féewale njabootuk si gi. Moom si Serigne Abdoul Aziz Al Amin wax ak wàllu Observateur ba yegg ci jumaa ji ñuy tabax ca Tiwaawoon, liggéey ba ak tolluwaay beeg ñi ci jot a jàpp lépp, sang bi leeral na ko taskatu xabaar yi, ba ci l'homme des affaires bi yëkkati 150 million dugal ca. Observateur nañu Cheikh Amar la milliardaire bi, réew mi ku fi amati milliard da nga koy liggéey. Kaddu yi Aminata Touré la. Populaire nañu Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal, Mimi Touré la dame de fer, nee na milliards yu yomb doonub milliardaire te liggéey ko jeex na ci réew bu Sénégal. Képp kuy doonati milliardaire ci mille réew da ngay liggéey lu nu toll. Le Quotidien nañu Aminata Touré mi ngi dànkaafu ñi nga xam ne dañoo bëgg a sukkandiku ci xaalis bu yomb ba doon ay milliardaire. Nee na loolee dañu koy lijjanti. Leneen loolee moom premier ministre bu Sénégal di Mimi Touré nee na dinañu ko lijjanti, moo di ñi nga xam ne dañ leen di tudd ci traque des biens mal acquis, di teranga julewul. Aminata Touré ne ñooñee ku leen di digal, ku leen di xelal li ngi leen war a xelal digal leen ko moo di nañu noppi te dem wuti ay avocat yu baax. Ki sëriñam baax ba ndayam liggéey moo di Awa Ndiaye. Awa Ndiaye borom kuddi 37 500 yeeg Ak 45 000 yi. Moom Awa Ndiaye, ginnaaw bi mu fi defee lu ne weng, ñu koy jàbbaajonge ci réew mi, am awa kuddu indi awa kuddu. Yéen kaay bi nañu fa mu mujj moo ki kuddam ak i force tame ki karaafam moo di ci kër Macky Sall. Awa Ndiaye teere ji na ci APR. Macky Sall moomee, yéen kaay bi nañu mooy ki nar a setal Awa Ndiaye. Abdou Karim Diarra bu yéen kaay bi ne du ko tay, jël xalimam ci journal bi nañu ko wax tëddee ne Macky Sall ay nagam naan siwul, ndax bu doon xalaat ba mu am ñu koy xalaatal, danañ ko wax lu nekk ba mu des di boole Awa Ndiaye ci aw ñoñam. Ne Abdoulaye Wade ak nguuram, bu leen askanu Sénégal geddee, bu leen askanu Sénégal wàccoo, Awa Ndiaye ak ñi mel ne moom la. Kon Macky Sall tey ji waroon naa xalaat lu nekk ba mu des fekk ñu mel ne Awa Ndiaye, ñi nga xam ne askan wi dañ leen a wàccu, mu koy for di leen koy sa xalaat. Karim nañu Macky Sall bette, waaye Awa Ndiaye moom bettul kenn. Ne Awa Ndiaye ku ko xam xam démbam, xam ne li mu def bettul kenn, ndax ku ne xam na ne jaratul dara ci réew mi. Réew mi di Sénégal tëju nañu. Le Soleil nañu Sénégal tëj ne frontière am ngir moytu jàngoroy Ebola ji. Awa Marie Coll Seck, jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér gu yaram, nañu ba fi mu nekk ni Yàlla nga ñuy suturaal, du kenn ku ñu nemmeeku ci réew mi ku amee jàngoroy Ebola ji, te it lépp lu duy matuwaay ngir moytu joojule jàngoro danañu ko jël. Populaire nañu ci matuwaay yooyu bokk na ci tëj frontière u Sénégal ak Guinée. Kilifa yi dogal boobee la ñu njëkk a jël. Ci Le Quotidien, Awa Marie Coll Seck nañu fa Sénégal Ebola amu fi. Ci li am ci enquête dina kay ci la jëm, mu di waxtaan wu yaa woo journaliste yi séq nañu ko ak Serigne Mboup, njiital CCBM. Serigne Mboup du dara lu mu fa bàyyee. Yéen kaay bi nañu Serigne Mboup wax na lépp loo xam ne metti na ko. Fa mu njëkke moom Serigne Mboup moo di ngir tabax ay tali ci réew mi, jaruta dem ba bitim réew di fa jëlee nit di leen jox marché bi, mën nañu ko def, waaye li tax Sénégal kenn du fa avancé. Serigne Mboup nañu fa nit ñi ci boppam ñoo soxorante ci seen biir, moo tax Chinois yi lépp lu ñuy xëccoo ak ñun, ñoom Chinois yi ñoo koy gagné. Marché bu ñu bëgg ci réew mi dañ leen koy yombalal jox leen ko. Kan moo doon Miss Sénégal 2014? Xibaar baa ngi ci Le Quotidien. Journal bi nañu Anna Diouf bu Thiès nañu tànn def ko Miss Sénégal 2014. Enquête dina kay nañu tànnoon metti na. Walfadjri nañu ko boole ceeg cekkit, coow la bari woon na ci lool, rawatina ci ñi nga xam ne gañewuñu. Kenn ca ñoom di Rose Marie Diatta ma teewaloon Ziguinchor ci xew mi, moo di Miss Ziguinchor, ne waa L'Observateur Miss Sénégal 2014 gañe ko gàcce la, ndax am na kenn ci organisateur yi li mu ñu wax moo di ku ci bëgg a gañe faaw da ngay nangoo sàllar ñu ko, nangoo tëdd, nangu koo joxe, bàyyi gaay yi ñu ciy dóor.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu di ko jaajëfal. Ñi fete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Jàngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias.